Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo def weeru koor mu nekk weeru woor, weeru taxaw julli ak weeru saraxe ak lele. Borom subhaanahu wa taala moo def weer wii di weeru Alquran, def ko weeru njéggal, def ko weeru goreel jaamam yi ci safara. Borom subhaanahu wa taala moo def weer wii mu nekk weer woo xam ne caabi la buy ubbi bunti àjjana, waaye di caabi buy tëj bunti safara. Moo def weer wi mu nekk weeri yiw, weeru barke ak weeru yërmaane. Borom subhaanahu wa taala moo taarelee guddi yu mujj ci weer wi, guddi gi gën ci guddi yi di guddi gi Laylatul Qadr, guddi gu am dayo ga, guddi gu tedd ga, guddi gu màgg ga. Ñu ngi julli di sëlmal ci ki gën ci ku mës a woor. Ku mës a woor moo la gën, ku mës a taxaw julli moom moo la gën, di yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak mucc ak xéewal, moom ak njabootam ak i saxaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon ci rafetal ba baa bés penc. Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala mi wax ci téeréem bi tedd bii di Alquran ne: yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci xeet yi leen jiitu woon. Amaana su ngeen génnee ci weeru koor wi génnaale ragal Yàlla. Bokk na nag ci mbir yi nga xam ne day dimbale jaam bi ba mën a génnaale résultat boobu. Borom subhaanahu wa taala nee na koor dakaa farataal ci ñun, farataal ko ci xeet yi ñu jiitu woon. Benn résultat la ci soxla, soxlawut ñu génn ci pour régime. Ñi nga xam dañoo am yaram, am na ñoo xam ne dañuy xaar ba weeru koor jot ñu ne ci la ñuy jaaree régime, génn ci ndax jeex. Déedéet, soxla Borom subhaanahu wa taala soxlawut résultat boobu, soxlawut nga génn ci ak résultat bu mu mënti doon ci résultat yi àdduna yi. Borom subhaanahu wa taala moom nee na li tax mu farataal koor, benn résultat la bëgg nga génnaale ko ci, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy di xëy ci ay ndigleem, di ci gont sa kem kàttan te bàyyi lépp lu mu la tere. Bokk na ci mbir yi nga xam ne nag day dimbale jaam bi ba suy génn ci weeru koor mu génnaale résultat boobu, génnaale diplôme boobu di ragal Yàlla, mu tënku ci mbir yii may bëgg a tudd, nga xam ne mbir yuñ fonk la jamono ju nekk, waaye rawatina jamonoy weeru koor. Am na ci mbir yoo xam ne sax nag ci weeru koor dong la mën a nekk, weeru koor moom moo ko jagoo. Di ay sunna yoo xam ne saa sallam ku ko fonkoon la, daan ci soññe lool. Bokk na ci yooyu konteel bi si jiitu mooy di gaaw a dog. Gaaw a dog sunna la boo xam ne saa sallam da ka daan def te da ci doon soññe. Njuumte la dog jot, jant bi so, nga naan da ngay xaar ba ci kanam. Yonent saa sallam dafa tere lool. Loolu bokkut ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su dog jotee ci saasi, gaawal nga dog. Sopp nañ ci ku woor mu gaawal dogam su amee yaqin ne jant bi sona wala mu dégg noddu gi. Te Sénégal dañuy yéex a noddu timis. Sénégal, muy weeru koor ak lu dul weeru koor, dañuy faral di yéex a noddu timis. Yenn saa yi jant bi day so ba teg 5 minute. Yenn gox yi sax da ngay dem mu teg 10 minute ñuy soog a noddu timis. Dañuy yéex a noddu timis. Weeru koor dañuy teel a salaatu, dañuy salaatu fekk ne heure bi des na, nga xañ nit ki faaleen yeeg jegeen yeeg ñooñu ay dank yoo xam ne mënoon nañ kaa dolli ci seen xëdd. Weeru koor dañuy teel a salaatu, waaye dañuy yéex a noddu timis. Kon Yàlla def na technologie avancé na lool. Téléphone yi am na application yoo xam ne bu dog jotee ci saa si da lay yëgal ne dog jot na, ndax dañoo nekk ci ay dëkk taax yoo xam ne mënoo topp jant bi ba xam ndax sono wala déet, ndax tabax yu kowe yi doo xam ndax jant bi dugg na wala déet. Waaye am na application yoo xam ne soo ko amee sa téléphone, bu dog jotee di nga ko xam, bu dogee, bu jotee ci saa si nga daal di dog. Loolu ci sunna yi la bokk, sunna yi nga xam ne mën na la jural ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Saa sallam nee na su ngeen gisee jant bi mu so, na ngeen daal di dog. Mu wax ci beneen xadiis ne nit ñi duñ deñ di nekk ci yiw, Yàlla di leen wërsëgal yiw fii ak ñi ngi teel a dog. Gaaw a dog day jural ki woor yiw. Loolu ñu saa sallam moo ko wax ci xadiis bu wér boo xam ne Buxaari yi génne na ko, Muslim génne na ko. Nee na nit ñi duñ deñ di nekk ci yiw fii ak ñi ngi teel a dog. Kon teel a dog day jural Aji woor ji ay yiw. Bokk na ci sunna yooyu, sooy dog nga dogee li ñu tuddee rutab. Rutab façon tàndarma la boo xam ne nag pour nga gis ko ci suñ réew yi du ma ne mënta nekk, waaye lu jafe la. Rutab mooy liy njëkk a tàndarma ji buy soog a ñor ci ndey ji, ci garab gi, suy soog a dagg, loolu mooy rutab. Rutab su daggee, suñ ko conservé wut ci congélateur, benn waxtu, ñaari waxtu rek dootu nekk rutab, leneen lay doon. Moo tax dañuy faral di wax ne rutab du tukki, ndax su fekkee daa def yenn waxtu yi rek te dugaluñ ko foo xam ne fu glacé la, dootu nekk rutab. Moo tax dëkk boo xam ne tàndarma dafay ñor, ñooy faral di am rutab. Fu mel ne Almadinatu Munawwara, boo fa demee, bu seen dog jotee, rutab la ñuy dogee, tàndarma bu jaune lay doon. Yonent saa sallam moom la daan dogee su ko amee. Su ko amul, mu dogee tàndarma, mooy li nga xam ne ñun moom la ñu am. Tàndarma li ñu am ñun moo tudd tamr, waaye du rutab. Su ko amul, mu guux ay guuxi ndox. Kon liy sunna ci dog, su nit ki amee rutab mu dogee rutab, su amul rutab mu dogee tàndarma, su amul tàndarma mu guux ay guuxi ndox. Loolu mooy sunna. Loolu nit ki bu ko defee jublu ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ko ciy bindal tiyaab. Kon su fekkee dog jot na, ndox maa ngi nii, bisaab baa ngi nii, boisson yaa ngi nii, fataaya yaa ngi nii, beñe yaa ngi nii, tàndarma jaa ngi nii, nga dogee tàndarma ngir roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ciy am tiyaab. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Dog ak tàndarma ju neex mu ànd ak bànneex, ñu la ciy bindal tiyaaba, ndax dañ cee roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent saa sallam kon bu dog jotoon, rutab lay dogee, su ko amul dogee tàndarma, su ko amul guux ay guuxi ndox. Ñetteel bi mooy bëri looy ñaan, yow aji woor ji, jamono ji nga nekk ci diiran bëccëg bi yépp, ak jamono ji ngay dog, ak gannaaw ba nga dogee. Ñu bëri si ñun dañoo jàpp ne ki woor biñ koy nangul ñaan mooy jamono ji muy dog kese. Da ngay gis dañ naan la booy dog nga ñaanal ma, bu ma fàtte si ñaan booy dog. Du booy dog kese. Nit ki woor depuis as-salaatu xayrun minan nawmi, fi koor gi commencé ba timis, lum ñaan Yàlla nangu ko. Durant li nga woor ci bëccëg bi yépp, loo ñaan Borom bi subhaanahu wa taala nangu ko, su fekkee mucc nga ci mbir yi nga xam ne day tee ñu nangu sa ñaan. Jamono ji ngay dog tamit, loo ñaan Borom subhaanahu wa taala nangu ko, ak ginnaaw bi nga dogee, del xër ci ñaan. Yonent saa sallam, bu dee avant ngay dog wala jamonoy koor gi, Yonent saa sallam nee na ñetti ñaan a ngi nii Yàlla da koy nangu. Ñaanu ki woor, te koor gi mi ngi commencé ci as-salaatu xayru minan nawm ba baa ñuy noddu timis. Nee na ñaani ko woor Yàlla da koy nangu, ak ñaani kuñ tooñ. Soo tooñee doomu aadama, su ñaanee Yàlla da koy nangu. Ak kooku donte ne yéeféer nga tooñ, koo xam ne du ak jullit, soo ko tooñee, bu yëkkatee ay loxoom ñaan la Yàlla, ñaan googu dalay dal. Yonent saa sallam nee na moytu leen ñaanu kuñ tooñ, ndax digganteem ak Yàlla, ñaan gi, diggante ñaan gi ak Yàlla dara doxu fa, buy ñaan Yàlla di ko nangu. Moo tax lu dangereux la, moytul tooñ. Ñetteelu ñaan bi nga xam ne saa sallam nee na Yàlla da koy nangu mooy ñaanu aji tukki gi. Mu nekk mbir moo xam ne ñu bëri dañ cee sàggan. Boo nekkee ci tukki, loo ñaan Borom subhaanahu wa taala nangu ko, su fekkee mucc nga ci mbir yi teree ñu nangu ñaan. Mbir yi nga xam ne su nekkee ci yow, loo ñaan Yàlla du ko nangu, mooy sooy lekk lu xaraam, loo ñaan Yàlla du ko nangu. Su fekkee da ngay naan lu xaraam, loo ñaan Yàlla du ko nangu. Su fekkee da ngay sol colka gu xaraam, colka gi moo xaraam wala xaalis ba nga ko jëndee moo xaraam, loo ñaan Yàlla du ko nangu. Ñetti mbir yooyu moom, soo ci muccee benn ci ñaan yi, moo xam da ngaa woor wala dañ laa tooñ wala da ngaa nekk si tukki, boo ñaanee Borom subhaanahu wa taala nangu ko. Kon nañ moytu lekk lu xaraam wala naan lu xaraam wala di sol colka gu xaraam. Ñun saa salaam nee na ku am benn ci yooyu, nan la Yàlla di nangoo sa ñaan? Yàlla du nangu sa ñaan. Su dee jamonoy dog la, ñun saa salaam nee na ñetti ñaan a ngi nii Yàlla du ko nangu, Yàlla du ko delloo. Ñetti ñaan a ngi nii Yàlla du ko delloo. Bu njëkk bi mooy njiit gu maandu, koo xam ne dafa jiite mbooloo, donte ne ñaari nit la jiite, ba pare maandu si ñoom, kooku lu mu ñaan Yàlla nangu. Al imaamul aadil, njiit bu maandu. Mu ne ki nga xam ne dafa woor jamono ji muy dog, ku ñaanee Yàlla du ko delloo, ak koo xam ne dañ kaa tooñ. Gannaaw dog, Yonent saa sallam jàngale na fa ñaan ci xadiisu Ibnu Umar radiallahu anhu. Ibnu Umar nee na Yonent saa sallam nekkoon na su dogee ba pare, su ndogoo ba pare, day wax ne dahaba aldamau wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Nee na mar mi dem na, su ndogoo pare danaan mar gi jeex na, mar mi dem na. Wabtallat al uruq, sama sidit yi nandal naa sama sidit yi, sama sidit yi maroon nand nañ. Wa thabata al ajru insha Allah, te fay gi tege na insha Allah, Yàlla dina ma fay koor gii ma woor. Yonent saa sallam bu dogoon ba pare loolu lay ñaan. Naam, allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Xadis boobu wérut. Yonent saa sallam daawul wax loolu. Li mu daan wax kay mooy bu dog jotee mu ne bismillah, dog li muy dogee. Su ndogoo ba pare nag daal di wax ñaan gii. Ñaan gii da ngay ndogu ba pare soog kaa wax. Da ngay ndogu ba géex soog a wax ne dahaba damau Wabtallat al uruq wa thabata al ajru insha Allah. Bu dee ki nga xam ne daa dogal ki woor, moo xam da kaa invité këram ndogu, wala mu dem ci hôpital yi joxe fa ndogu, wala mu dem ci prison yi, wala mu taxaw ci mbedd mi, koo xam ne daal dogal na nit ñoo xam ne dañoo soxla ndogu te amuñ ku leen ko jox, wala sax am na ku leen ko jox. Yonent saa sallam lii la wax si ñoom, xadiisu Anas. Anas Ibnu Malik radiallahu anhu nee na Yonent saa sallam daa mës a seeti Saad Ibnu Ubaada, kenn la woon ci kilifaay saxaaba yi. Saad indaale indi mburu ak diw, loolu lañ ndogoo bés boobu. Yonent saa sallam lekk ci ba suur, ba mu paree ne ak aftara indakum saimuun, ne yéen de yéen a dogal ñi wooroon, wa akala taamukum al abraar, ay nitu Yàlla lekk nañ seen ñam gi, wa sallat alaykum al malaayika, xam leen ne malaayika yi ñaanal nañ leen, malaayika yi ñaanal nañ leen. Kon dogal ku woor day waral malaaka yi ñaanal la, moo xam sa kër nga ko indi wala foo ko mën ci dogal. Dogal ku woor nag dinaa ci taxaw tuuti. Su fekkee da ngaa nekk nit koo xam ne doo woor ba pare naan da ngay dogal ku woor di suut tiyaaba, doo ci am dara. Da ngay woor ba noppi, woor ni ko Borom subhaanahu wa taala bëggee ba pare soog a mën a dogal nit ñi. Mais am na doo woor, soo yoon nekkul ci woor, soo yoon nekkul ci julli, soo yoon nekkul ci jaamu Yàlla, ba pare ne jàpp ne dogal ku woor dina la jëriñ, du la jëriñ dara. Faaw nga woor ba pare dogal ku woor soog laa mën a jëriñ. Yonent saa sallam ba mu dogee ba pare lii la wax Saad, ne ko: ah, yéen de yéen a dogal ñi wooroon, yéen de ay nit ñu baax a lekk seen ñam, ndax Yonent saa sallam la ak ay saxaabaam, te malaaka yi ñaanal nañ leen. Kon dogal ku woor day waral malaaka yi ñaanal la. Nit bu la invité ndogu it wala mu jox la dog, soo paree ñaanal ko, wax ko wax ji. Lii sax yemut ci weeru koor. Borom xam dañ naan sax ku la invité këram ak lekk gu mënti doon, mën nga kaa ñaanal ñaan gi: aftara indakum saimun wa akala taamakum al abrar wa sallat alaykum al malaika. Ñeenteel bi ci sunna yooyu, mbokk yi, mooy yéex a xëdd. Yéex a xëdd sunna la. Am na benn mbir bu tasaaroo jamono ji, bidaa la, saxut ci jamono saa salaam. Da ngay gis ñu naan la heure dagg, heure bi la ñuy dagg, heure bi la ñuy salaatu. Loolu saxut ci diine. Da ngay dégg ñu ne la masalan 5 heures 40 la ñuy dagg, ci misaal, 5 heures 50 la ñuy salaatu. Déedéet, salaatu mooy heure dagg. Mën ngaa lekk ba dégg allahu akbar nga soog a arrêté. Yonent saa salaam moo ko wax ci ay xadis yu dul jeex. Diggante dagg xëdd ak salaatu amul distance, mën ngaa lekk bañ salaatu. Yonent saa salaam sax wax na ci xadis ne boo déggee allahu akbar fekk am na dank boo téye sax ko, àggalil dank boobu. Waaye bu fekkee dank bi nga dank gul moom bu ko jël, waaye bi nekkoon sa loxo àggale ko. Kon day wane ne yéex a xëdd ci sunna Yonent saa sallam. Yonent saa sallam nee na dee leen xëdd, ndax xëdd dafa am barke. Ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim génne nañ ko. Mu wax ci beneen xadis ne as suxuuru kulluhu baraka, xëdd léppam barke la. Moo tax même bu sa biir feesee, jëmmi lekk dara rek, donte ne benn tàndarma ngay lekk, loolu mooy xëdd. Xëdd jubluwuñ ci duy ba sa biir bi ba mu fees. Liñ ci jublu rek mooy nga lekk dara buy wane ne koor gaa ngi soog a tàmbale. Ndax no suñ koor foofu la wuutee kooru ahlul kitaab, yahudi ak nasaraan yi. Ñoom amuñ xëdd, buñ xasee ndogu jeex na. Pour ñu wuuteeg ñoom, faaw nga dagg koor gi nga ko waroon, da nga doon nelaw, loolu lekkoo woon, faaw nga dagg ko. Benn guuxu ndox wala benn tàndarma, loolu xëdd la. Yonent saa sallam nee na dee leen ko def ndax léppam barke la. Nee na donte ne benn guuxu ndox ngay guux, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ak ay malaakaam dañuy julli ci xëddkat yi. Fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Loolu rek jar na nga jug lekk benn tàndarma ngir Yàlla julli si yow. Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci way xëdd yi. Yonent saa sallam nee na li tàqale suñ koor ak kooru ahlul kitaab mooy xëdd. Xadis boobu Muslim génne na ko. Mu wax ci beneen xadis ne inna bilalan yuaddinu bi layl. Mu ne Bilaal noddu gu njëkk lay noddu, bu mu leen teree lekk. Comme noddu ngeen di dégg 4 heures du matin, 4 heures et demi. Yonent saa sallam dafa woon ay noddukat yu bëri. Am nay jamono ba muy wax xadis bi, Bilaal moo daan noddu noddu gu njëkk. Ku ñuy wax Abdullah ibn Ummi Maktum, gumba la woon, moo doon salaatu. Donte am na yeneen jamono Abdullah ibn Ummi Maktum moo daan salaatu, Bilaal di noddu, moo doon noddu noddu gu njëkk, Bilaal di salaatu. Waaye jamono ji xadis bi Yonent saa sallam di wax xadis bi, Bilaal moo daan noddu noddu gu njëkk. Yenn saa yi saxaaba yi bu ñu déggoon Bilaal noddu rek dañuy arrêté lekk. Mu ne leen déedéet, Bilaal heure bi muy noddu guddi la, fajar jotagut. Lekk leen, naan leen ba baa ngeen di dégg Ibnu Ummi Maktum di noddu, ba baa ngeen dégg noddam. Kon nodd gi mooy allahu akbar, ba baa ngeen di dégg noddam mën ngaa lekk. Mu ne ki nettali xadis bi nee na Ibnu Ummi Maktum gumba la woon, moom du nodd lu dul dañ kaa wax ne heure bi jot na, heure bi jot na, fajar jot na, fajar jot na. Suñ ko ko waxee si lay soog a jug nodd. Kon mën ngeen a lekk, mën ngeen naan. Dañuy jàngee ci xadis bi ne nit ki mën naa lekk ba baa dégg allahu akbar. Benn waaye daa laajoon benn borom xam-xam ne ko ci allahu akbar bi lay arrêté wala ci laa ilaha illallah bi? Maanaam noddu allahu akbar lay tàmbalee, laa ilaha illallah lay jeexee. Mu ne ko ndax ci allahu akbar bi lay arrêté xëdd bi wala ci laa ilaha illallah bi?
Borom xam bi ne ko booy dog ci allahu akbar bi ngay dogee wala ci laa ilaha illallah bi? Mu ne ko ci allahu akbar bi laay dogee. Mu ne ko kon del arrêté xëdd bi it ci allahu akbar bi. Yàlla ñu borom subhanahu wa taala xiir ci boppam. Innahu wali dalika wal qadiru alayh. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu addaa'i ila ridwanihi wa ala alihi wa sahbihi wa ixwanihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa sallama tasliman mazida. Amma baad, mbokk yi, juróomeel bi ci sunna yooyu nga xam ne sunnaay weeru koor la, mooy jullik naafila. Jullik naafila julli la goo xam ne Sénégal fonkoon nañ ko lool, waaye at yi mujj da ngay gis ne sàggan nañ ci lool. Da ngay gis heure naafila, jàkka yaa ngi naafila, jeunes yi ñu ngi génn dawi. Sama genre gi dañuy génn dem ne dañuy entraîné ji. Ñu bëri léegi ci jeunes yi duñ dem naafila ji. Jàkka yi léegi paa yi nga ciy gis ak maire yi. Te Sénégal ñu fonkoon naafila lañ, waaye mi ngi bëgg a raaf sunna soosu. Te sunna su rëy la goo xam ne weeru koor dong lañ ko jagleel. Naafilaay mbooloo, weeru koor dong lañ ko jagleel. Bu weeru koor jeexee, ku bëgg a naafila guddi, da ngay naafila yow dong, wala yaag sa soxna, wala yaag sa njaboot, mais du ngeen dajee si jàkka ja di naafila. Kon loolu ëpp naa sàgganee. Kon weeru koor moom moo jagoo loolu, mooy naafilaay guddi def ko mbooloo si jàkka ji. Yonent saa sallam da ci daan soññe lool ci ay waxam ak ci ay jëfam. Abi Hurayra mi ngi nettali ne Yonent saa sallam daf ñu daan soññ lool ci naafila weeru koor, waaye daawuñu ci forcé ndax du farata. Daan nañu wax ne: man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku naafila weeru koor bam jeex, ngëm Yàlla tax ko koo def ak yaakaar ci payooru Yàlla, Yàlla dina ko jéggal li jiitu ci ay bakkaaram yu ndaw. Xadis boobu Muslim génn na ko te mi ngi ci Buxaari. Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu daf ne mës nañoo woor ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn at. Yonent sallallahu alayhi wasallam julliwut naafila mbooloo, ci biir këram la daan jullee. Mu ne ba mu demee ba weer wi des juróom-ñaari fan, maanaam ci guddik 23e jour, mu demee ba weer wi des juróom-ñaari guddi, Yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw si jàkka ji di naafila. Saxaaba yi topp ci ginnaawam. Ñu ne mu ne mu julli julli ba guddi gi des un tiers, mu daal di arrêté julli gi, daal di safa witar, dem ñibbi néegam. Mu ne guddi ga sa topp, Yonent saa sallam génnul, xaar nañ ko si jàkka ji waaye ñëwut. Guddi ga sa topp di guddi 25, mu ñëwaat jiite ñu julli lu tolloog xaaju guddi gi. Kon lim julli woon ci guddi ga jiitu moo gën a gudd. Mu julli lu tolloog xaaju guddi gi, daal di witar, daal di dellu këram. Guddi ga ca topp di guddi 26e, mu ne ñëwul, ñu xaar ko si jàkka ji mais ñëwul. Guddi 27e, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëwaat. Guddi 26, 25e bi ba mu naafila ak ñoom, saxaaba yi dañ ne ko: ah, est-ce que doo ñu naafilaat rek ba julli ba guddi gi jeex? Ndax julli gi Yonent saa sallam, Yonent saa sallam di julli nga taxaw si ginnaawam, loolu ku ko imaginer lu rëy la. Yonent saa sallam di jàng alxuraan nga taxaw si ginnaawam, saxaaba yi loolu dafa neex si ñoom. Ñu ne ko: ah, est-ce que doo àggale rek ba fajar jot? Yonent saa sallam ne leen jaru ko. Soo jullee ndoog imaam bi ba mu witar, dañ lay bindal ku naafila guddi gi yépp. Foofu dinaa fa taxaw tuuti ci leeral loo xam ne ñu bëri dañ koy def léegi te njuumte la. Da ngay gis dañuy naafila ba toll ci witar, ñu bëri jël seen sijaada génn dem, fekk ñàkk nañu yiw wu rëy woo xam ne xamuñ ko. Su fekkee da ngaa julleeg imaam ba toll ci witar nga dem, li nga julli dong lañ lay bindal. Su fekkee da ngaa ànd ak moom julli safa witar, dañ lay bindal ku naafila guddi gi yépp, te guddi gi mi ngi tàmbalee timis ba fajar, loolu lañ lay bindal. Moo tax loolu njuumte la. Su fekkee da ngaa bëgg a naafilawaat ci li des ci guddi gi, àndal ak imaam ba mu witar. Soo ñibbee sa kër, soo bëggee julliwaat nga julli lu la neex, waaye bul witaraat, ndax guddi benn witar lay am. Su ko defee ñu mën laa bindal tiyaabaay ku naafila guddi gi yépp. Moo tax ñu saa salaam ba ko saxaaba yi waxee ne ko: ah, est-ce que doo continuer rek, continuer nga julli rek ba fajar jot? Daf ne leen jaru ko, ndax nit ki su fekkee daa julli, ndax daa julleeg imaam ba imaam jeexal, maanaam ba mu witar, dañ koy bindal ku julli guddi gi yépp. Guddi gi 27e, ñu ne ñu saa sallam ñëwaat jiite leen. Jour boobu nag ba muy ñëw, dafa indaale njabootam yépp, dafa indaale soxnaam yi, indaale doomam yu jigéen yi. Lu tax ñu ne doomam yu jigéen yi? Doomam yu góor yi ñëpp ba ñuy faatu kenn amu ci lu ëpp 2 at. Doomam yu jigéen yi ñoom ñoo màgg ba am ay boroomi kër, ba am ay doom. Nee na da leen a indaale, julleeg ñoom, dalee ko gannaaw julli gee, di julleeg ñoom, di julleeg ñoom, di julleeg ñoom. Ñu ne bañ yaakaar ne tey moom duñ xëdd. Ñu saa salaam di julli rek ba fajar des tuuti. Nee na bés boobu yaakaaroon nañ ne duñ xëdd, ndax dañoo yaakaaroon saa salaam day continuer ba fajar jot. Ñu saa salaam ba mu defee noonu, li des ci weer wi ñu ne ñëwaatul, ndax da doon ragal Yàlla farataal ci ñoom naafila, te su ko farataalaa si ñoom duñ ko mën.
Te wallahi su Yàlla farataaloon ñun naafila sax guddi nga war a dem si jàkka ja naafila fa 11 rakka, duñ ko mën, ndax julli juróom yi rek mënuñ ko. Julli juróom yi rek ñu ëpp si ñun mënuñ koo gérer. Ñi koy gérer sax ci kër ga lañ koy gérer ñi si gën a bëri, waaye ñi koy gérer si jàkka ji ñu néew lañ. Kon lu jar a bàyyi xel la, naafila ëpp naa sàgganee, rawatina 10 fan yu mujj yi. Bokk na ci sunna yooyu, mbokk yi, mooy sonnee jàng alquran lool ci weeru koor, ndax weer la woo xam ne moom la Yàlla jagleel alquran, ci la ko wàcce. Borom subhaanahu wa taala nee na: shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Weeru koor mooy weer wi nga xam ne moom laa tànn wàcce ci alquran, mu nekk njub ñeel doomu aadama yi, mooy nekk loo xam ne luy tàqale diggante dëgg la ak neen. Moo tax Yonent saa sallam fonkoon na alquran jamono ju nekk, waaye rawatina weeru koor. Jibril fonkoon ko lool. Jibril mi nga xam ne moo nekkoon professeur am, moo ko doon jàngal alquran. Su weeru koor teru woon, guddi gu njëkk ci weeru koor, chaque guddi Jibril day ñëw, Yonent saa sallam di tari, mu koy déglu ba weeru koor bi jeex. Fanweeru guddi yëpp wala 29 guddi yëpp, chaque guddi Jibril day ñëw, Yonent saa sallam di tari, mu koy déglu ba fajar jot. Jibril daal di dellu ba weeru koor gi jeex. Heure bu weeru koor teru woon, juróom-ñeenti weeru koor Yonent saa sallam woor yëpp, Jibril day ñëw di ko déglu muy tari alquran. Ba weer wu nga xam ne moom la mujjoo woor, Jibril ñëw na, Yonent saa sallam tari na ci kaamil bi ñaari yoon, waaye at yi ko jiitu bu si nekk da ka daan tari benn yoon. Kon weer alquran, Yonent saa sallam fonkoon na ko loon, waaye rawatina weeru koor, waaye rawatina ci guddi ya. Alquran dañ ko war a jàng ci weeru koor ci bëccëg yi, waaye rawatina ci guddi yi. Jàng ko ci guddi yi moo gën fuuf jàng ko ci bëccëg yi, ndax Borom subhaanahu wa taala ci weeru koor la ko wàcce, waaye ci guddi yi la ko wàcce, ci guddig laylatul qadr, wàcce wu ko ci bëccëg bi. Kon jàng ko ci guddi gee gën. Jibril it bu daan nafar ak Yonent saa sallam daawul ñëw bëccëg, guddi lay ñëw. Kon loolu day wane ne jàng ko guddi moo gën. Mais ñun dañuy góorgóorlu ci bëccëg yi, waaye suñ xasee dog jeex na, pare nañ ci alxuraan ji, duñ ko laalaat lu dul dañoo xëyaat. Loolu tamit njuumte la. As-salafu saalix ñu fonkoon alxuraan lañ. Moo tax Az-Zuhri, sëriñu imam Malik, bu weeru koor dugg si woon dootu jàngale dara, du jàngale xadiis, du jàngale fiq, du jàngale dara. Danaan weeru alxuraan la, weeru alxuraan, alxuraan lay jàngale, di ko jàng ak di ko tafsir. Moo tax ngeen gis bu weeru koor teroo jàkka yi di tafsir alxuraan. Kon nañ sonnee ci jàng ko, nañ sonn ci am alxuraan, kaamil yi. Jeunes yi comme man, nañ am ay kaamil. Jullit bu amul kaamil, loolu musiba la. Jullit bu amul alxuraan, kër gu amul alxuraan, loolu musiba la. Lu nekk mën na faa xew. Kër dafa war a bëri ay kaamil, waaye kaamil yi bu mu nekk ay meuble, nañ koy ubbi di ko jàng. Ku mënta liir alxuraan, na ut ku ko jàngal alxuraan, mën kaa liir. Musiba la jullit bu mënta jàng alxuraan. Te journal bu ñu la jox nga liir ko, journal espagnol sax bu ñu la ko joxoon nga liir ko, te mënoo jàng alxuraan, te ne jullit nga, yaakaar dugg àjjana ëllëg. Te du soo duggee àjjana, alxuraan mooy tax nga mën a dëkk ci étage yu kawe yi. Ndax boo duggee aljana, boo ne saraax dugg rek, dañu la jàngal alxuraan, fa nga taxaw fa la sa kër di yem. Ay bi ngay taxawee sa étage foofu lay toll. Fekkee minal jinnati wan naas rek nga xam, doo sori, rez-de-chaussée ngay dëkk. Soo duggee rek dañaa la jàngal alxuraan, fa nga toll fa la sa kër di yem. Su fekkee nag makkaloon nga ba Baqara moom, yaa yonent yéene dëkk, kenn du la sut. Waaye mën a lire journal yi, message téléphone yi, topp WhatsApp yi, lépp lu nekk ci internet bi xam nga ko, te mënoo jàng alxuraan, loolu musiba la, loolu musiba la. Weesut nag, loo màgget màgget mën ngaa mën a jàng alxuraan, mën kaa liir. Bul wax mukk wees na, dara du fi wees. Ndax wutum xaalis moom duñ ko weesal mukk. Chaque jour ñuy xëy di wuti xaalis, kenn du wax ne am xaalis weesu naa am xaalis, kon damay toog sama kër rek. Da ngay jug wuti. Comme ni ngay jugee di wuti, xamal ne jàng alxuraan ak mën koo maîtriser, mën kaa mokkal weesu, kenn du ko weesu. Yonent saa sallam 40 at la commencé jàng alxuraan te mëntu woon liir, mais alxuraan jépp ci moom la wàcc. Bokk na ci juróom-ñaareel bi mooy di joxe lu bëri ci weer wi. Weer wi weeru joxe la. Jullit dafa war a tàlli, jullit dafa war a tàlli. Jullit du yàq, waaye dafa war a tàlli. Warta loxoom warta bank, comme yonent saa sallam ni ko Yàlla subhaanahu wa taala waxoon: wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla al bast. Bul takk sa loxo bi sa baat bi, mooy buy nay, bul nay, waaye bu ko tàllal ñaret, mooy bul yàq, waaye da ngaa war a tàlli. Ab jullit dafa war a mën a joxe, rawatina ci weeru koor. Weeru koor, sa waa kër nañ yëg ne yaa ngi leen di jox. Na nga yaatal sa joxe ci sa waa kër. Bu mu yem ci sa kër, na génn, say mbokk nañ yëg ne ah, bu weeru koor duggee de, diw moom bu weeru koor duggee rek ñu gis ko, ku mën a joxe la, waaye rawatina weeru koor. Bu mu yem ci say mbokk, ñi nga dëkk ak dëkkandoo yi, waaye képp koo xam ne sa loxo mën naa àgg ci moom, mu bëri mu néew, bu ko xeeb. Weeru koor weeru joxe la. Yonent saa sallam, Abdullah ibn Abbas nee na yonent saa sallam moo gën a tabe ci àdduna.
Moo gën a tabe nit ñëpp. Mu ne rawatina nag weeru koor, jamono ji nga xam ne Jibril da ko daan dikkal muy nafar alquran, jamono jooju lay gën a tàlli. Mu ne weeru koor yonent saa sallam loxo bi day gën a tàlli. Nee na weeru koor yonent saa sallam loxoom mooy gën a gaaw ngelaw. Ngelaw, loxo yonent saa sallam moo ko gën a gaaw weeru koor ci mën a joxe. Te amutoon, yonent saa sallam pauvre la woon, amutoon dara. Ba muy faatu, da yére bi mu daan sol di géere, mi ngi ko bàyyi ñu tayle ci benn juif. Amutoon, mais ku mënoon joxe la, dara daaw tege si loxo bi, luy tege di dem. Kon weeru koor weeru joxe la, mbokk yi. Say mbokk, say njaboot, say dëkkandoo, bu fekkee ne yaa ngi dund, nañ xàmmee ci yow weeru koor. Bu weeru koor duggee ñu ne ah, diw moom su weeru koor duggee ñu gis ko. Kon nañ bëri lu ñuy joxe ci weer wi. Yonent saa sallam nee na, xadiisu Abdullah ibn Abbas bi ma wax sànq, nee na yonent saa sallam moo gënoon tabe ñëpp, rawatina weeru koor buy nafar alquran, loxo bi mooy gën a gaaw ngelaw. Yonent saa sallam wax ci beneen xadiis ne ku dogal aji woor, Yàlla dina ko fay tiyaabaay ka woor. Soo dogalee kenn ku woor, Yàlla dina la fay tiyaabaam moom mi woor woor gi, te moom ay tiyaabaam dara du ci wàññeeku. Soo dogalee ñaar ñu woor, dog rek la wax, dogal ko, donte ne ay tàndarma la, Yàlla dina la jox ay tiyaabaam te moom ay tiyaabaam du ci wàññi dara. Kon fa maa baalu ko boo dogalee 100 nit wala nga dogal 1000 nit. Juróom-ñetteel bi ci sunna yooyu mooy sunnaay le'tikaaf. Le'tikaaf sunna la soo xam ne suñuy gox miinuñ ko lool, te Yonent saa sallam fonkoon ko lool. Mooy dem beru sa jàkka ja, féetee si jàkka ji di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yonent saa sallam su weeru koor jotoon, 10 fan yu mujj yi ci jàkka ja lay nekk, dootu nekk këram. Lenn moo koy génn mooy lu mënta ñàkk, dem jàppi wala dem faj aajoom. Su paree si jàkka ji lay nekk di julli, di tudd Yàlla, di jàng alquran. Ku ko mën a def 10 fan yu mujj yëpp baax na. Koo xam ne sa liggéey permettre la nga def ko, donte ne benn fan nga koy def, dundal sunna su màgg la moom le'tikaaf. Donte ne mënoo kaa def benn fan, benn waxtu sax nit mën na kaa i'tikaaf, benn waxtu wala benn guddi. Am na guddi goo xam ne tey guddik samedi da ngay xëy dimanche doo liggéey, dimanche jour repos la ci yow. Guddik samedi demal nga féetee si jàkka ji, rawatina 10 fan yu mujj yi nga le'tikaaf. Doo génn si jàkka ji, doo fa tëdd di nelaw tamit, di julli, di tudd Yàlla subhanahu wa taala, di jàng alquran. Yonent saa sallam ku ko fonkoon la. Suñu yaay Aïcha ne Yonent saa sallam da daan le'tikaaf 10 fan yu mujj yëpp. Ba mu faatoo, ñun ay soxnaam it dañ daan le'tikaaf 10 fan yu mujj yëpp. Bokk na ci sunna yooyu mooy umra ci weeru koor ku ko mën, ndax umra ci weeru koor mook tiyaabaay aj ñoo tolloo, aj la. Yonent saa sallam nee na umratun fi ramadan taadilu xajja. Umra ci weeru koor mook aja tolloo, day tolloog aj ci tiyaaba, waaye du la wàcceel aj. Dara day tolloog dara, taxut dara jooja wàcc la. Bu si kenn déggee ne soo umra ci weeru koor aj wàcc na la, déedéet. Mook aja tolloo tiyaaba, waaye aj wàccu la. Yonent saa sallam nee na ku julli fajar ci mbooloo, bañ sëlmalee nga toog foofu nga jullee woon di fa tudd Yàlla ba jant bi fenk, nga julli ñaari raka, am nga tiyaabaay ku umra, umra gu mat sëkk, umra gu mat sëkk, umra gu mat sëkk, wax ko ñetti yoon. Est-ce que day tax umra wàcc la? Déedéet. Nee na ku julli fajar ci mbooloo, toog foofu di tudd Yàlla ba jant bi fenk, nga julli ñaari raka, am nga tiyaabaay ku umra, mais taxul umra wàcc la. Umra ci weeru koor it tiyaabaay aj la, waaye taxul aj wàcc la su dee ajagoo. Kon loolu it bokk na ci sunna yi nga xam ne weeru koor moom moo ko jagoo. Bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel mooy moytu lépp loo xam ne dafa wuuteeg koor, moo koor ànduñu, day tax sa koor gi doo ci am benn tiyaaba. Yonent saa sallam nee na kenn si yéen bu xëyee woor, bu mu caaxaan, bu mu wax waxi mboosóor, bu mu jëf jëfi caaxaan. Bu ko nit saagaa sax, wala mu pare pour xeex ak moom, provoqué ko, dóor ko, bu mu fayu, na ko wax ne damaa woor, damaa woor, inni saim, inni saim. Loolu nag faaw nga muñ soo kaa mën a def. Ku la saaga, nga xam ne sharia li saaga di bon bon may na la buñ la saaga nga fayu. Te waa ji mooy jël ñaari bàkkaar yépp. Moom saaga bi, saaga moo koy jël, sa bos mooy jël bàkkaar ak lu muy bon bon. Waaye nee na soo wooree, bu la nit saagaa, nee ko damaa woor. Su la nit cokkaasee pour xeex ak yow, nee na bul fayu, nee ko damaa woor. Ndax woor àndut ak saaga, àndut ak ay caaxaan, àndut ak xeex. Ñi nga xam ne dañuy faral di nekk ci mbooloo, ci marché bi wala ci kaw tali bi, soo yoree sa oto, benn waay romb la def infraction, tooñ la, wala mu saaga la, wala mu sànni la loxo, nee ko inni saa'im, dem. Bu fa nekk di xuloo. Boo yoree jakarta tamit, bul nekk si tali bi di xuloo, àndut ak koor. Waaw, tali bi ñi fi nekk xam nañ li may wax. Da ngay gis ko la romb sax tooñ la, moo la tooñ ba pare wax la lu bon, nee ko sama waa ji damaa woor. Loolu dina am lu mu def si xolam ba bu demee dina yedd boppam, te ne kii de moo ma gën a yaru, moo ma gën a jub, su dee ko am xel la. Kon yonent saa sallam nee na man lam yada qawla zuur, ku bàyyiwut waxi caaxaan, fekk dafa woor, bàyyiwut jëfi caaxaan, woor toog di déglu musique, woor toog di seetaan théâtre yu bon yi amul benn njariñ, nga xam ne yu si bëri sax day saboter l'islam, woor di ubbi say bët di xool lu bon, woor toog di jëw, woor toog di carte, Woor toog di lido ñàkk fayda yooyu. Yooyu mooy al amalu bihi, qawlu zuur, wax wax ju bon ak di ko jëfee. Naam, lido, Yonent saa sallam da kaa xaraamal ci xadiis. Yonent saa sallam nee na ku foyee fo googu, man laiba bin nardashir, ku foyee lido, mi ngi mel ni ku dugal loxoom ci yàpp mbaam xuux ak deret ja. Fa ka annama sabaga yadahu fi laxmi xinziirin wa dami. Ndax lido dafa am pas-pas bu ko lal. Ki defar lido da ko teg ci pas-pas yu bon. Peut-être bu ñu amoon beneen jotaay dinañ ko, li tax case yi nekk ñeenti case, fi ngay oomee nekk 6, am yoo xam ne 12 la, am ñu nekk 40, lu si nekk daa am lu mu ci jublu. Moo tax ñu saa salaam dénoncé lido ne ku ko fooyee mi ngi mel ne daa dugal loxoom ci yàpp mbaam xuux ak deret. Kon nee na ku bàyyiwul wax ju bon ak jëf ju bon, kooku na xam ne Yàlla subhaanahu wa taala amut soxla ci xiifam geeg maram gi. Maanaam koor gi xiif ak mar dong la ciy jëlee, Yàlla du ko ci fay benn tiyaaba. Fukkeel beeg benn bi moom la ñu tëjee, mooy nañ sonnee ci jaamu Yàlla ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne dans 6 jours dina dugg si. Te la ñuy woor 14 fan. Suñu wooraatee juróom-benni fan, juróom-benneeli fan bii ñëwaat, suñ ko wooree guddi googu la 10 fan, wala bu ñu waraatee juróom-benni fan, juróom-ñaareelu fan ba ci la guddi 10 fan yu mujj yi di tàmbale. 10 fan yu mujj yooyu ëpp naa sàggane. Ñu saa salaam benn at weeru koor dafa teru, mu ne saxaaba yi weer wu màgg teru na. Weer la woo xam ne su teroo Yàlla day tëj buntu safara yi, ubbi buntu àjjana yi, day jëng seytaane yi. Nee na weer woowu am na guddi gu màgg goo xam ne ku ko sàgganee, ku ko Yàlla xañ rek, xañ na lu yiw rëy rëy rëy. Kon guddi yu mujj yi, mbokk yi, nañ sonnee ci jaamu ci Yàlla. Lépp lu ñu doon def nañ accéléré ci guddi fan yu mujj yi. Da ngay gis sax nit ñi seeni mbir ci àdduna, course bu amee, da ngay gis dawkat yi ñi rawante ci daw, ci fin bi la ñuy gën a yokk li ñuy daw. Dawalkatu fas yi, fin bi la ñuy gën a dàq fas pour mu gën a daw. Waaye ñun dañuy gis weeru koor fan yu njëkk yi ci la ñuy gën a sonn, buñ wooree 10 jours, 15 jours rek yàccaara. Fekk 10 fan yu mujj yi ci lañ war a gën a dàq fas bi, ci lañ war a gën a sonn. Suñu Aïcha nee na Yonent saa sallam su weeru koor duggoon day gën a takkaat ndiggam. Nee na day sori soxnaam yi, dem féetee jàkka ji di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala guddi ak bëccëg, du ci bàyyi dara mu ruus, di wër guddi googu di guddi Laylatul Qadr. Te ci 10 fan yu mujj yi la nekk, ci guddi yu tool yi la nekk. Xamuñ gan guddi la. Li wër mooy te wóor mooy nga raafal guddi yëpp. Soo raafalee guddi yëpp moom di nga ko daj. Guddi la goo xam ne saa sallam nee na Yàlla xamaloon na ma ko waaye fàtte naa ko, xamatuma ko, Yàlla waxu ko ko. Moo tax moom da doon làmbatu guddi yëpp, kenn xamul gan guddi la. Te ñëw na ci ay xadis na guddi la goo xam ne dafay toxu. At mi mën naa nekk guddi 23, beneen at mi mu nekk guddi 25. Te guddi la goo xam ne toolaay bi mi ngi aju ci nombre fan yi koor gi. Koor gi bu fekkee daa nekk 30 jours, te xamuñ ndax 30 lay doon wala 29 lay doon. Su dee daa 30 nekk 30 jours, ci guddi yu tool yi lay nekk. Su fekkee koor gi daa nekk 29 jours, ci guddi yu toolu ji lay nekk, ci guddi yu peer yi lay nekk. Kon li wóor daal mooy nga raafal guddi yëpp. Suñu Aïcha nabi sallam da daan góorgóorlu ci 10 fan yu mujj yi loo xam ne daaw ko góorgóorlu ci 10 fan yu njëkk ak 10 fan yi nga xam ne moom moo ci topp. Mu wax ci beneen xadis ne weeru koor bu ñëwoon ba 10 fan yi dugg, yonent saa sallam da daan dundal guddi ya, yee njabootam, dal di góorgóorluwaat, takkuunu di julli, di jàng Alquran, di tudd Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu yenn la ci sunna yi nga xam ne weeru koor da koo jagoo. Nañ ko bàyyi xel. Weeru koor wi xaaj na, mën naa am tey la xaaj, mën naa am tamit suba lay xaaj. Li ci des bëriwul. Kenn xamul ndax si ñun weeru koor gii di ñëw di nga ko fekkee. Kenn xamul sax ndax di nga fekkee fii ak korite. Kon nañ góorgóorlu. Ñi nga xam ne ñu ngi ci bàmmeel yi, nekk ci armeel ya, kenn ku nekk si ñoom mi ngi doon mébét su wooroon tey benn fan ñu delloowaat ko ci bàmmeel, ndax ni koor rëyee. Kon ñi nga xam ne Yàlla mi ngi ñu fi bàyyi ñu toog, nañ góorgóorlu ci fan yi, téye suñuy bët ci xol lu xaraam, sàmm suñuy gémmiñ ci wax lu xaraam, sàmm suñuy bakkan ak suñuy nopp ci déglu lu xaraam, sàmm suñuy cër ci laal lu xaraam, waaye góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ci julli ya, ci saraxa ya, ci jàng Alxuraan, ci tudd Borom subhaanahu wa taala. Ndax su koor gi jeexee, kenn xamul ndax suñu dinañ ko fekkee at wala déet. Yàlla ko Borom subhaanahu wa taala boole ci ñu koy fekkee at yu bëree bëri. Suñ ko fekkee, Yàlla ñu may kàttan ak wér guñ ko wooree, koor goo xam ne day dëppoog ni mu ko bëggee moom Borom subhaanahu wa taala, mu boole ñu defal ñu ko suñu misaanu xasanaat yawma alqiyama. Innahu wali dalika walqadiru alayh. Allahumma arzuqna siyama ramadana wa qiyamah imanan wa ihtisaban. اللهم سلمنا لرمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وعلى ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لنا ولكم.
Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.